Lac Retba, ñu gën ko xam ci Lac Rose, nekk na dex bi nga xamante ne ni dañu fay génnee lii di xorom. Ba tax na bari na ay ndaw yu fay xëy ak a gont di daan seen doole ngir di am lu ñu suturloo.
Waaw, chaque campagne fii lay liggéeyee. Bon, donc damay liggéey te la plupart damay gagné. 2006 ba léegi, wax dëgg Yàlla, fii lay teddee daal. Sama lépp fii laa koy fajee, suma soxla yëpp fii laa koy lijjante. Lu ma am, Lac Rose moo ma ko may.
Atum ren nag, seen liggéey ñoom ndaw yooyee di xëy ca dex ba xaw naa na saxe ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ni ndoxum nawet bi jural na leen ko.
Waaw, ren moom dafa métti parce que ndox bi ñëw moom moo bari, te bu ko defee dex bi day xóot. En même temps doo mën a jot suuf, doo mën a jot si xorom si parce que dafay xóot. Da ngay langaan di xacc, soit nga def ay tànk, ay beeke ngay monter, parce que da ngay ut weñ suude ko. Par exemple moom laa yore si suma biir gaal gi fii sax, moom laay liggéey ainsi. Maanaam boo waroon am 60 paan, fi mu toll nii ay 30 paan ngay di am. Kon maanaam néew na daal.
Naam, ndoxum nawet bi bokk na ci lu gàllankoor seen liggéey, waaye itam ñàkkum client bokk na ci li ñuy ñaxtu.
Ndox bi dugg ci lac bi ni jóge feneen feneen ak feneen di ñëw dugg ci lac bi di remplir lac bi, arrangé wuñ ñu, te bëgg nañu nag ku ñu ci mën a jàppale. Waaw, parce que ndox mi kenn xamul fu muy jógee. Ñii naan côté Thiès lay jógee, ñii naan Diamniadio lay jege, ñii naan Bargny. Waaw, ndox mi day wal di ñëw rek dugg ci lac bi, lac bi di remplir. Mais sinon ndoxu lac bi mos sa ñëw bu toll nii. Instant yii nii rawatina sax am na ñi nga xamante ne liggéeykat xorom ñi nga xamante ne balaa ñu dugg ci ndox mi, weñ la ñuy yore defal ay béquet pour mën cee taxaw yokk seen taay. Loolu métti na. Ba pare nga ñëw sotti xorom bi, pour nga gis client bu koy jaay problème lay doon, métti na. Ñun moom sonn nañ ci côté yooyu.
Ndoxum nawet bi bawoo ci dëkkuwaay yi teer ci dex bi yamul rek ci gàllankoor seen liggéey, daaneel na ay jalo xorom yu tolloog 5 million wala lu ko ëpp ci suñuy koppar. Rax ci dolli, fii leeg ndox maa ngi dugg, dex bi dootul amati capacité defar xorom, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Babacar Ndiaye.
Yàq na fa lu bëri, lu mu fa yàq ëpp na ay millions si xorom bi nga xamante ni ndox mi yóbbaale na ko, seey na. Waaw, am ñi nga xamante ne seen bos nag dañ kaa jënde woon, am ñi nga xamante ne seen bos nag dañ kaa liggéeyoon seen doole sotti ko, ndox mi ñëw fekk ko foofu, delluwaat ko ci ndox mi. Métti na loolu daal. Nguur gi bu ñu ci mën a jàppale ak nu mu mënta gaaw, xeb nañ ko, ak nu mu ñu ci mënta jàppale daal, soxla bëgg nañ mu jàppale ñu si. Waaw, parce que loolu bu dàqut, jamono dana ñëw pour lac bi fii nga am fi, pour am fi xorom dana jafe, parce que ndox mi bu bëri yeneen bëraay nii, ndox mi dootul am puissance bi nga xamante ne mën naa former doon xorom. Waaw, ndox mi moom suy wàññeeku, ndox mi roos dana am xorom. Mais nu ma ko gisee nii ren, ah, lii bu dàqut, beneen taw bi ñëwee nii, beneen taw bu ñëwaatee fekkee lii nii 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 nii, déwén moom loolu moom seede naa ko, xorom du fi am.
Ñaari loxo ñooy takk tubéy, waaye itam ñaari loxo ñooy takk sër. Ba tax na soxna yi bàyyiwuñu liggéey xorom si benn yoon ak góor ñi. Ñoo ngi xëy bés bu jot di dékku lu tar lépp ngir am lu ñu yóbbul seeni njaboot.
Dañuy xëy ñëw, suñu liggéey ba pare dañuy ñëw. Bu ñu ñëwee léegi, ñun dañuy fekk suñu gaale teer na, ñu wàccee. Léegi yenn saa yi nga wàccee gaal bu am 70 paan, yenn saa yi mu nekk ay 50 paan, 40 paan. Léegi wàcce bi, soo wàccee wee 60 paan, des fois nga tase koo xamante ne mu yéene na la ko, mu fay, mu jox la ay 2500. Déedéet, soo wàccewee par paan 10 dërëm la. Léegi suñu wàccewee gaal bi, yenn saa yi mu nekk 60 paan, yenn saa yi mu nekk 50 paan. Loo wàccee rek loolu lañ lay fay. 60 paan mën nekk 70 paan, ça dépend si mën ni ñuy tibbee xorom bi rek. Am na ñoo xamante ne mën nañ tibb, am na ñoo xam ne mënuñu tibb, lu tuuti la ñuy am. Léegi ñun dañuy tàqal rek, bañ a toog rek. Am nga lu mot ay ka kii 20 paan, 20 kilos, jigéen yéen ko metti na. Comme que amuñ leneen luñ jàpp, il faut dañuy jàpp rek. Ndax yenn saa yi nga jël fi jëlee fi ay góom, yenn saa yi nga ñibbi sa yaram bi métti lu nekk, waaye mënoo koo bàyyi, comme que moom nga am moo fi sës, mënoo koo bàyyi. Rek Wala ñu instant yi ay dëkkuwaay amuñ ay kii, dañu louer. Xam nga yow nag nekk si dëkk bi, amoo kër, ngay louer chaque jour, te loolu yëpp si lac bi rek nga ko yaakaar, dafa metti. Waaye dañuy góorgóor rek, Yàlla baax na.
Liggéeyu xorom si nag newul rek lu neex waay def, ndax am na kuréel gi ñu fa teg ngir muy saytu liggéeykat bi, jaaykat bi ak itam jëndkat bi.
Waaw, coopérative boobu sous forme de comité de gestion, liggéey moom mooy saytu liggéey xorom bi depuis bi ñu koy tibb ak bi ñu koy jaay, parce que processus bu gudd la. Am na ñoo xam ne dañuy tibb, am na ñoo xam ne ñoom ñooy décharger, am na ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw trier, génne les impuretés, am na ñoo xam ne ñoom ñooy ñëw def prestation iodation bi, am na ñoo xam ne ñooy ñëw saag yi, am na ñoo xam ne ñoom ñooy charger. Mais loolu lépp, c'est sous la supervision de la coopérative.
Ci sunu waajtaayu reportage, for nañ ci weyu baykat yi am na ñuy génnee xorom si réew mi ci ay anam yi nga xamante ne ni jaarul yoon. Maguette Ndiour, njiital coopérative bi, jot na ci andi ay leeral.
Xorom bi li ci ëpp dafay dem biti réew, muy dëkku mel ni ñaari Guinée yi, Mali, Bénin, Burkina Faso, Niger. Xorom bi dafay dem foofu quantité bu bëree bëri. Loolu mooy tax xorom bi du yàgg fii. Mais bu fekkoon pour Sénégal kese rek, consommation locale bi rek dafa dina yàgg pour ñu jaay ko, parce que nekkul Lac Rose rek moom xorom Sénégal. Kaolack am na xorom, Fatick am na xorom, Kaffrine am na xorom, Ndar am na xorom. Kon boog exportation bi daf ñu jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. Dañu war exportation moom, képp koy def ku nekk di nga jaar dans les règles de l'art. Il faut nga jaar fi nga war a jaar yëpp. Papier administratif muy accompagner cargaison bi. Kon boog kenn mënu ko def clandestinement. Loolu moom wax yu yàqu la rek. Xorom ba lay génn Sénégal am na kayit yu koy topp, maanaam certificat d'origine, fan la xorom bi jógee, certificat de bonne qualité pour xool ne xorom war nañ ko mën a lekk, déclaration en douane bi, loolu lépp lay àndal. Kon boog xorom bi kenn mënu ko yóbbu clandestinement.
Ku nekk xam na ni liggéeyu xorom dafa ànd ak coono gu métti, rawatina waa coopérative bi. Ba tax na akas néew gu ñu yor, ñoo ngi jàppale mbooleem kuy liggéey ci dex bi ci li ñu mën.
Moom fii en général booy xool, le travail est individuel. Li ñu mën moom mooy lijjanti ay fonds yoo xam ni pour régler certains cas sociaux. Amoon na ay jamono bi liggéey bi gënoon dox, ñu am benn caisse boo xam ne dañ ko tegoon fii pour les cas sociaux. Mais nag liggéey bi dafa dem benn instant demal na mu war a demee, moo tax caisse boobu amatul. Mais jusqu'à présent ba léegi ak le peu bi fi am, képp ku amee ay jafe-jafe, lu ñu ci mën rek ñu jàpp ci. Mais nag amul structure boo xam ne daf lay jël en charge à 100 %. Non, non, amul.
Képp kenn ci ñun xam na ne amuk solo xorom du lu ñuy natable, waaye itam gestu delloo njukkal ñi ciy liggéey du lu ñuy war a fàtte.